Ci barke yonent bi et puis di leen ñaanal jàmm ju sax.
Amin, amin.
Mon ami, mon frère Boucar Ndour,
Amin.
Maa lay bëggee.
maa ngi lay béggee lu bari.
Amal jàmm.
Jërëjëf.
Waaw, moom suma frère la, nit ku baax la.
Da ngaa baax.
Waaw, nit ku mën a boole la, nit ku yor pusum di ñaw la.
Dëgg la.
Waaw, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw.
Jërëjëf.
Te borom xol bu laab la.
Ndeysaan.
Dara ki ñaan newul ci xol bi.
Yaa baax rek.
Jërëjëf.
Waaw, mais di nga xam ne Yàlla la gën a baax.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Yàlla yokku jàmm.
Merci.
Amal jàmm.
Kooku mooy Ball booy ba Baye Ball, copain Lamine Kane.
Waaw.
Boucar Ndour de la deuxième heure, je pense ñooy war a ñëw.
Waaw. Waaw.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Mais xanaa santati rek, amati mbégte mu rëy.
Waaw. Aha.
Di nuyu waa Tiwaawan ga ma jógee.
Waaw.
Tey sama doom ji tudd muy Baara Mbow.
Waaw.
Macha Allah, bi ma fay jógee ñu ngi may ñeewante naa ma papa Yàlla na nga àgg ci jàmm. Naa leen xamal ne leen ëgsi naa ci jàmm. Di nuyu waa Kër Saala Mbata. Bàyyiwuma kenn. Di nuyu doomu ndey Loso.
Waaw.
Ah,
Serigne Ndiour.
Serigne Diour, waaw.
Serigne Ndiour, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw. Di nuyu Massa
Aha.
Di nuyu waa Sénégal Massa.
depuis Suède, Massa depuis Suède.
Ba pare di nuyu nag DG Omar Sow, sama
Waaw, depuis Suède.
Aha.
xarit. Di nuyu madame Sow.
Dëgg la.
Di nuyu kull koo xamante ne rek yaa ngi bëgg Père Mbow.
Aha.
Di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp, di wax ni Yàlla ñëpp am jàmm.
Jërëjëf.
Omar Sow, Omar Sow nag gis nga ko ba léegi père.
Ndeysaan.
Dana ñëw, dana ñëw, dana ñëw, dana ñëw, dana ñëw.
Sa copain, sa copain. Waaw.
Boucar,
Waaw.
waa deuxième heure ñooy waaj a ñëw, Lamine Seck ak ki nga xam ne mooy Pala Diop ak Moustapha Gueye.
Waaw. Ndeysaan, Franc ngi noonu ànd ak Mbalka maak, ànd ak Mbalka maak am di def seen débat déeb.
Fra moo ngi noonu ci biir dëgg géew bi. Waaw.
Waaye gannaaw di nuyu rek ki nga xamante ne tey moo ma solal, muy la classe 221 style di madame Bakhoum, ñu nga foofu nga xamante ne waaw, ñu nga foofu ca parcelle ci corniche Fadia bi rek, jàkkaarloog ancienne police bi rek, si wetu impôt domaine bi.
Waaw, mooy kan? Aha. Madame Bakhoum, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaw. Waaw.
La classe 221, seen numéro téléphone nekk 77 78 autant pour moi 361 98 84.
Dëgg la. Waaw. Waaw.
Kon lu waay soxla si wàllum ñaw, ay tissu yu ñaw ba pare, ay turki njaareem bàyyilaat, bépp lu waay soxla si ñaw rek, boo demee la classe 221 style di nga ko fa am.
Waaw. Aha. Aha.
Di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di ñaan jàmm si Sénégal.
Rendez-vous suba.
Rendez-vous waaw, léegi léegi rek incha allahu rabi.
Waaw.
Waaw, rendez-vous suba incha allahu rabi ci matinal sport.
Rendez-vous suba si matinale des sports. Lac de Guiers 2 jox na ma accord am nag bu ma faussewul.
Waaw, incha allah,
Incha allah Lac de Guiers 2 moo war a nekk invité spécial matinale des sports diggante Boucar Ndour ak Iba Kane.
incha allahu rabi.
Di nuyu ñi doon seetaan ñëpp, di nuyu waa Lac Rose, di nuyu waa ñàgg pël yëpp. Ah, sama dëkkandoo yi, Père Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax, sama dëkkandoo bu baax bi. Di nuyu sunu imam bi, imam Traoré, maa ngi lay nuyu. Di nuyu borom kenkeyre yu Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Ousseynou Gueye bi nga xam ne barki démb la jógee li nga xam ne moom mooy Espagne, di ko nuyu bu baax. Di nuyu soxnaam Fatel, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Aïcha, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama dëkkandoo yëpp, ah, ñoom Maguette Gueye, ñoom Ndey, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Ndiaye bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Jawe Kan, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Moussa Ba, képp koo xam ne rek, waaw, ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa ginnaaw raay bi ma jógee, ñoom Abou Gueye, ñoom Jibi Diouf, ah, ñi nga xam ne mooy Thierno Kane, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Imam Seck, di nuyu Bilal Beek, ñëpp ki nga xam ne rek moo ngi fële ci di yeewoo ginnaaw raay, maa ngi lay nuyu. Di ñaanal sam papa, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wër. Di nuyu sama rakk yeeg sama mag ñi, Assane Kane maa ngi lay nuyu, Ali Kane, Koumba Dieng, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Xaw Aada maa ngi lay nuyu bu baax. Umu Kan sama doom ñi, sama ñaari doom yi nga xam ne am nañu bac, muy Umu Kan ak Soxna Kan, yéen nag maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal une très grande carrière. Di def mention spéciale, waaw, di def mention spéciale nag ki nga xam ne moom mooy Aïssata Kane. Aïssata Kane, elle a été primée ci parmi les meilleurs élèves parce qu'elle a eu une moyenne de 17. Aïssata Kane, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu sama xarit Cheikh Kane, ah, Abdou Kane depuis États-Unis, maa ngi koy nuyu. Di nuyu famille Kane yëpp, bàyyiwuma kenn. Awa Kane depuis Fouta, ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñëpp, ñu ngi leen di jox rendez-vous suba incha allah ci beneen numéro matinal de sport avec le grand champion Lac de Guiers 2. Il nous a donné li nga xam ne moom mooy accord am. Donc di wax ne tey mooy 90e journée de la saison diggante Franc ak Eumeu Sène. Franc, c'est 14 combats, 14 victoires. Eumeu Sène, 27 ans de carrière, c'est 13 victoires, c'est 9 défaites, c'est un nul, c'est 200 verdicts. Que le meilleur gagne nag. Yàlla nañu Yàlla may ñu seetaan combat bu neex, combat bu daax ci saison bi.
Ah, ndeysaan le grand entraîneur war nga mën a entraîner ay poulain kuy sa baay Cheikh Thiamé Ndiaye. Thiamé Ndiaye ma daan ànd ak Bastom di ko digal di ko sant ay saafara di ànd ak moom. Kan mooy Thiamé Ndiaye? Thiamé Ndiaye bu TFM maa la ko wax, borom ziar na ko, maa la ko wax ndeysaan.
Aca combat ngi noonu ci géew bi. Boy Fadia. Boy Fadia la, Boy Fadia ak Ndiak Zo.
Jërëjëf. Ndiak Zo.
Ndiak Zo, Boy Fadia, ñoom ñaar ñu ngi ci géew bi, ñu ngi xeex noonu. Boy Fadia ngàdd na ko, jël nga coup Boy Fadia. Boy Fadia sëkkatal na Ndiak Zo. Ndiak ak Boy Fadia. Ndiak ak Boy Fadia, Boy Fadia ngi ngàdd. Gis nga Ndiak jël nga coup, waaye Boy Fadia li muy bëri xoolu ci dara. Xoolu ci dara, xoolu ci dara.
Tagul si yoon.
Gis nga kaawo na, kaawo na, kaawo na, kaawo na.
Moom sax dafa kaaw. Moom ci boppam daa kaaw.
Danañ ko dóor mu daanu. Boy Fadia, Ndiak Zo.
Yéen a gaaw ci dóor mu daanu.
Ah si, dóor mu daanu yomb na ci lamb ji.
Waaw, ñaar ñi mën na xeex moom mën nañu dóor te ba kenn daanu.
Ah. Waaw.
Bëre door la, coach Bakary nee na
Borom ngemb lu vert li waaw.
Kaaw kaaw kaaw.
ngàdd na ko léegi mu daanu. Parce que bëriwul yoon.
Barewul yoon.
Deful tekk.
Maa ngi lay wax ni la moom ci boppam kaawu na.
Deful tekk. Mooy
Làmb moom paa la, loo ci mën ta xam mooy dóor mu ma dóor la moom lu ne mën na caa xew.
Lu ne mën na ci xew. Dóoral ma dóor la rek. Waaw.
mënu ma ko joxe. Ah, gars yi ngay laaj, foog nga laaj kii. Non, mënu ma ko joxe, gars yi na laaj gars yi. Mu fi may ubbee mooy ma ubbee ci yow rek, nuyu la bu baax, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Waa Lamine fooy ubbee yow tamit. Ah. Akay bismillah.
Père Pala ma jama Jóob a ngi nii,
Waaw.
Ah kay.
Père Samba Mangane, Bamba Milano mi nga xamante ne moo war a tëj saison bi le 23, mu ngi nii toog.
Waaw. Aha.
Aja Tafa.
Wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu axlu àdduna. Tàmbale ko suñu dëkk bii nga xamante ne mooy Sénégal, suñu gaaw. Suñu gaal gi nga xamante ne ndeysaan gaal gu yaatu la te rëy. Paa la ñu war koo jow rek.
Waaw waaw.
Ëmb yaa ngi ne ci biir yëpp mucc.
Dëgg la.
Waaye bëgg ëmb ya mucc. Gaal ga mucc nga mucc day jafe na yëpp mucc rek.
Waaw.
Di wax salaamaaleykum diaspora bi nga xamante ne tey ñooñu fi teg. Ndax reportage yi ñu def nii c'est branché spécialement ci ñoom.
Waaw.
Ku ci jot doo cee doog yot noonu tamit bu ñu xam ne valeur ajoutée la ñu mooy la diaspora.
Waaw. Waaw.
Ndax sponsor sax la ñu. Ndax bu ñu nee pay-per-view bi mën na fay deux lutteurs yu bëree grand combat.
Waaw. Waaw.
Nga xam ne kon lii du ay caaxaan.
Déedéet.
Moo taxit ngeen gis kon seen affiche gën a amélioré li nga xamante ne mooy ay qualité am, qualité image, qualité son, qualité réalisation.
Aha, ouais,
Gars yi actuellement fi ñu toll nii iñaane wuñu kenn, amul kenn ku ci ñee, amul benn télévision boo xamante ne seen affiche.com ñee na la pour transmission en direct de pay-per-view.
aha, aha.